Di leen gërëm si wuyu si bi ngeen def. Maa ngi nuyu maison de presse yi fi toog yëpp, di nuyu tamit seen kilifa yi leen fi yebal. Jotaay bi nag, defe naa li ko waral yéen ñëpp xam ngeen ko, te ñëpp ñu ngi ko doon xaar. Donc suite logique la rek ci élection législative yi. Am ay kàddu yoo xam ne wàcc na fi yu jara leeral, yu jara tamit weddi ci yenn yi. Nag ki ko wax moom, defe naa ñëpp xam nañ ko. Ki muy waxal tamit ñëpp xam nañ ko, même si que amul fitu tudd xëj na ki muy waxal. Mais man Yàlla daf ma bindale ne su dëgg taxawee, leneen lu ma mënti def lu dul dëgg rek, maanaam maa ngi ci safaan, maanaam maa ngi ci fen, te man du ma fenkat. Dama bëgg toog wax ak sénégalais yi lu leer ñu dégg ko. Sama der kenn du ko yàq may dund, kenn du ma jiñ dara tant que maa ngi am sama bakkan mën koo weddi wala mën koo xeex. Donc moo waral jotaay bi, moo tax ma ñëw toog ak yéen di waxtaan ak yéen. Te li may wax yëpp nag ci diine laa ko teg, teguma ko ci naxi mbaay, teguma ko ci ut lu leen lu neex électorat, teguma ko maanaam ci ut ay fans. Man dëgg tax may politique. Je suis l'un des rares hommes politiques yoo xamante ni kenn mësu koo vaar, mësuma wax loo xam ne dama cee delluwaat changé ko. Sama discours mësul changé. Maintenant on va aller droit au but, di expliquer rek ne lenn moo waral coow li yëpp. Nag démb gis naa sama mag Ousmane Sonko mu am nu mu waxee. Wax bi nag bettu ma, parce que toogoon naa deux émissions ne leen mi ngi subir pression bu mag pour génn nangu nangulu coowu carte de séjour yi. Loolu def naa, wax naa ko ci émission Sen TV ak Ndeye Fatou Ndiaye, wax naa ko tamit beneen site, su ma juumul sax def naa ko deux sites, parce que dama xam lu ne ci biir te dama xam pression bu muy dund, mais tam xam naa tamit maanaam seen tiitaange ci élection yi. Xam nga lu gën a ñaaw mooy, te musul am Sénégal nag, maanaam élection dem bay jeex, benn candidat plagier programme beneen candidat, te looloo am te tegul fenn lu dul maanaam ci bëgg lu neex, parce que da nga dem ba xam ne sa programme doyul Sénégalais yi, nga ne ma ah déedéet, damay teg sama programme, jël programme bi ma jugé ne d'après les sondages moo doy Sénégalais yi, moom laay utiliser. Te loolu nag moom maanaam nekk lu dul lâcheté ci man, ci lu ma ko jàngee. Parce que lu tax ma ne lâcheté la mooy ki ko def, dama koo xeexal, dama koo guddil, dama koo bëccëgal, dama koo sang ba mu set bañ koy tilimal, ma solal ko yére bu weex tàll di ko parfum. Tey moom moo toog bëgg ma jaxaseeg Sénégal, bëgg ma jaxaseeg Afrique. Kon su jotee ma wax, mooy que moom moo bëgg ma wax, te dinaa wax incha Allah rabbi, et dans le respect ak worma bu mu mérité. Xam nga avant ñuy dem élection yi, lu des 10 jours, dafa jokkoo ak man, woo ma, ñu waxtaan, waxtaan nañ presque ay 15 minutes. Ci waxtaan bi expliqué nañ lu bëri. Wan na ma rek ne sama liste neexu ko benn, wan na ma ne ci wax bi tamit maanaam que waroon naa ko tàggu ba muy def liste ñaar, ñett bi mu sàkk woon ñu gisee avant samedi, mooy maanaam avant dimanche campagne bi. Ma ne ko ah mag, est-ce que duñ ko def maanaam après campagne bi? Mi ne ma non, il faut qu'on se voit, parce que dama waroon voyager pour 4 jours au Maroc, ma waroon ñibbisi le mercredi, enchaîner sama point de presse. Dimanche bi si topp la ñu waroon commencer campagne yi. Ba mu ñëw, ba ma ñëwee, man maa def exprès bañ woo ko, bañ ko def signe comme ni mu ko bëggee woon, parce que gis ko woon nekkul ne intéressé wu ma, mais politiquement mënu woon ñu gisee, parce que lu mu def ñenn ñi mooy maanaam gisee ak yow, toog ak yow, photo ak yow, ñu foo ne maanaam li nga ñàkk pour dugal ko ci caution, li nga ñàkk pour def say campagne, préparer ko ci ay bulletins yëpp, maanaam mu ne furus. Xam nga loolu maanaam mooy ñàkk war ma jox say militants, mais tam maanaam ñàkk war ma tam jox sénégalais yi. Te loolu man nekkuma ci. Ci coalition présidentielle laa bokk, te ci laa bokk ba tey. Yàlla nag dafa ma def noo xam ne man fu ma bokk di fa génn, mais damay toog ci biir xeex li may xeex. Te dama bëgg ngeen jàpp yéen journaliste Bassirou Diomaye, maanaam mooy Sonko mooy Diomaye boobu maa ngi ci ba léegi, te tey laa ci sax, te dama koy firndeel di ko feddali Sénégalais yi. Mais ci biir li may xeex, ci biir laa koy xeexee, génnuma ci biti di ko xeex. Ousmane Sonko daf ma yitte woon ma dugg Pastef, ma jox war ma Pastef, jox war ma kilifa Pastef, jox war ma Sénégalais yi, ba nga xam ne mënumaa dugg Pastef. Nit di xeex panafricanisme, man may xeex nationalisme. Te ñëpp xam nañ que ni même bu dee maanaam sur 90 % idées yi dafa converger, mais sur 10 % war nañu mën a xam ne idées yi am na yenn différence. Te li ci différence nag mooy li gën a vital ci Sénégal.
Sénégalais yi ci biir Sénégal. Vital bi mooy importance su carte de séjour ci biir Sénégal. Man indiwuma mbiru carte de séjour Sénégal. Sénégal moo dox ba egg ci carte de séjour parce que dañoo subir li ñuy wax maanaam benn remplacement boo xam ne c'est un processus d'autres peuples yi war a ñëw remplacer suñu peuple sénégalais. Te man loolu duma ko seetaan. Sénégal bi ba Sëñ Touba di ñaq, di tuur deret, di bind pour sénégalais yi moo tax. Ba ko El Hadj Malick doon def pour sénégalais la, ba ko Baye Niass doon def pour sénégalais la. Kilifa diine yi fi jiitu yëpp xeex avant président république di am, sénégalais yi moo tax ñuy xeex. Kon li ñuy xeex nii maanaam pour suñu alalu tey la, mais tam suñu alalu génération yi ñëw, génération yi ñëw. Te naafeq yi taxaw ne dañ koy arrêté, dañuy nax seen bopp, parce que man merew ma leen nag. Li ñuy xeex pour seen doom la, ñoom naafeq yi, pour seen sëti di ñëw la tamit, ñoom naafeq yi. Li wër ba wër mooy lu indi li yëpp mooy nanguwuma rangé, maanaam rangé wu ci ku ñuy wax Ousmane Sonko, parce que moom dafa bëgg ku rangé wu personnellement ci ginnaawam. Moo tax ba ma woowee limal na ma diw ñëw na, diw ñëw na, diw ñëw na, maanaam mooy man ak yow suñu gisee da ngay ñëw. Mais man wax dëgg Yàlla mën naa gën a nekk xale ci jotaay bi, mais kenn du ma fa ëpp fulla, kenn du ma fa ëpp diine. Te looloo tax nanguwuma rangé, looloo tax ma dem defar sama liste bopp pour dem élection, parce que dama xam ne li may proposer Sénégalais yi bokkul ak ñi lu ñuy proposer Sénégalais yi. Même si que ñoom li ñuy proposer Sénégalais yi am na loo xam ne xeex naa ko te nangul naa leen ne baax na, mais dama leen ne doon na gën a baax ñu régler problème mu étranger yi biir Sénégal, parce que képp kuy waxal Yàlla xam nga ne nu étranger yi bëri Sénégal du yoon. Képp kuy waxal Yàlla xam nga ne Sénégalais yi dañoo dem ba ñàkk seen payoor, ñàkk seen wërsëg, ñàkk seen lépp nag étranger yi. Suñu doom yi di dem ci géej bi yëpp nii, ay étranger ñoo ñëw maanaam jël li ñu doon suturloo, jël ko ba nga xam dañoo obligé gedd dëkk bi dem. Te loolu xeexuñ ko contre étranger yi, mais état lañ koy xeexal. Étranger yi ay argument lañu, ay exemple lañ kese maanaam ci wax bi, mais ki ñuy xeexal dëgg mooy état. Te li may xeex, xam naa ne président Bassirou Diomaye bañu ko, mais ki ko bañ mooy Ousmane Sonko. Nag président Bassirou Diomaye, dama leen fàttali benn affaire: ba ñu demee premier sortem, ba ñu demee Radisson, wax na lu leer loo xam ne sax déggatuma ko, mais xam naa ne pression moo tax tam déggatuma ko. Dafa ne dañoo jëm ci proposer ay réformes CEDEAO. Loolu ba mu koy wax, maanaam forte présence des étrangers moo tax mu wax ko benn. Mais tam xam na ne tamit ne économiquement état bi lépp lu mu mën a investir biir Sénégal, tant que sóoraale woo ci étranger yi, maanaam da ngay rater li nga bëgg yéene Sénégalais yi. Li wër ba wër mooy li ma mën a wax, wax ko kii waral wax bi mooy dama koy yokk rek mu am tuuti froideur. Homme d'état day am froideur. Froideur mooy da ngay sedd, da ngay sedd ba nga xam ne ku gis sa nit du gis sa mer, nit du gis sa xol bu naqari, nit du gis sa mbégte. Leadership, c'est la froideur. Froideur da lay permettre su la sa moroomu góor attaqué, doo ko saaga bàyyi wala doo ko saaga ndey. Froideur da lay permettre maanaam su ndoddu maanaam wala su ruu yu bëri demee nekkee sa ginnaaw, yaakaar la si say décision, yaakaar la maanaam si sa xalaat, da nga war a am nooy doxalee. Ousmane Sonko sama mag la, te ba tey sama mag la. Mag su fenalee rakk, rakk war na mën a toog expliquer su ko defee en public. Te daf maa fenal loo xam ne dinaa ko détailler benn par benn. Bu si njëkk mooy doxalinam ci ñàkk nekk homme d'état mooy defante bu bëri, te defante bu bëri baaxul. Te li ko Macky Sall njëkk xañ mooy passeport. Passeport boobu ñu ko xañ, da koo teel a xañ, moo tax tukkiwul, xamul nu àdduna du doxee. Wallahi waxuma ko pour nag ñàkk respect wala dara, mais Ousmane Sonko xamul fu àdduna toll, xamul nu àdduna du doxee. Benn Macky Sall da koo tënk ci maanaam defante ba nga xam ne dafa dem ba jël pouvoir bi di continuer di defante. Mu dem tamit ci ñàkk passeport bi mu juróo ko nam ñàkk relation internationale. Moo tax soo leen xoolee Sénégal mi ngi dund benn économie bu faible, bu négative, parce que suñu gouvernants yi amuñu relation internationale. Te relation internationale dafa baax ci ñiy jiite réew pour ñu jàng bien sûr. Li ma ci gën a wax, li ma ci gën a mën wax mooy gis nga sooy jiite nga dem ba Yàlla may la kilifteef, Yàlla suturaal la ci wér, may la taxawaay, dafa am nooy doxalee.
Li ngay doxalee bu njëkk mooy li la Yàlla may yëpp dañ koy jël sante ko Yàlla ba pare. Après maanaam ngay doxalee dëgg ci nit ñi ak ci Yàlla. Man ba may politique ba léegi, ma toog télé wax loo xam damay ñibbi sama kër, jàpp jël sama kurus ne damay istixfaar, parce que xam naa ne su ma toogee ci télé du ma fen. Ñu koy décidé mi ngi woon ci région yi, mu wax leen ne réfléchir fii boobu. Moo tax ba ma defee émission, ma ne leen ñu ngi koy teg pression pour nanguloo laaj waa Pastef, waxuma sénégalais de, mais waa Pastef patriotes yi, ñoom ñi ñu woowee patriote, ñoom est-ce que mën nañu wax ak seen aqulaay taalaane carte de séjour mi ngi ci biir projet Pastef? Parce que man bu dee projet bu ñuy wax liir naa ko, bu dee référentiel yi liir naa ko, mais Yàlla seede na ne carte de séjour nekku ci. Moo tax ba ma toogee ci émission télé dama ne képp ku ne carte de séjour am na ci biir projet Pastef day fen, commencé ko ci kaw ba ci suuf. Te loolu laa waxaat tey, képp ku ne projet Pastef carte de séjour mi ngi ci, comme ni ko Ousmane Sonko waxee démb, day fen, commencé ko ci moom day fen, man maa ko wax. Beneen bi mooy ñu ngi may tuumaale dama Ousmane Sonko musul jor vidéo bu may étranger dañu war a génn Sénégal, mais dama ni étranger nu ñu bëri Sénégal tey, ma ni étranger am nañ fi place ba tey, ma ni étranger dañ fi war a am njëriñ. Mais lan mooy njëriñ boobu noonu? Day mel ni maanaam nga jël sa téléphone rëy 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 rëy, puce moo ci gën a ndaw, su si puce duggul amul njëriñ. Carte de séjour nag mooy puce Sénégal pour que maanaam Sénégal mën a am nekk njëriñ ci doomu sénégalais yi. Ñu bëgg ma tuumaal ay mbiru ay guinéen, ay libanais. Man kan moo ma xamee ragal wax li ma bëgg wax? Amul. Wallahi nit mënumaa xoqatal ba foo ne li ma bëgg wax du ma ko wax. Te yoonu nationalisme bi Sénégal, Ousmane Sonko maanaam benn xottu béton la ci tali, pneu laa koy rombee dëgg ko dem sama. Amul luy changer discours bi. Te pareegu ma, mais dinaa ko wax benn affaire. Bu dee li muy woote dëgg la, bu dee dafa gëm ne moom patrie lay woote, patriote lay woote, parce que ñun ñëpp nous sommes des patriotes. Patrie mooy nation, nation nationalisme. Fa ñu dégg tubaab tuuti, xam nga su ñuy wootee panafricanisme d'une part, d'autre part nga woote maanaam patriote, loolu paradoxe la. Parce que patriotisme wala nationalisme mooy loo xam maanaam da ngay tënku maanaam ci sa territoire national, alors que panafricanisme da ngay maye sa souveraineté ci biti, maanaam da ngay jël benn pàcc. Dem na ba ne étranger yi bëriwuñu Sénégal comme ni ñu ko foogee, mu indi ay chiffres yoo xamante ne moom wóor na ko ni chiffres yi du dëgg, mais ñu ko manipuler ñoo ko jox chiffres yi, gëmloo ko ko. Chiffre 207 000 étrangers yi ñu fi wax nii, dont 83 000 sont des Guinéens. Chiffre boobu noonu man 2024 la génn, et c'était prévu que pour mu génn juste après les élections présidentielles. Xam nga lu tax? Parce que maanaam nguur bu fi nekkoon dañoo préparé loon Amadou Ba benn genre argument pour légitimer victoire bu ñu yaakaaroon ci moom. Parce que dañu xamoon ne su Amadou Ba gagné élection yi, Sénégalais dañu naroon fippu maanaam ci présence guinéenne bi fi am, parce que dañu ko doon tuumaal mbiru Guinée. Te ñi ko doon tuumaal mbiru Guinée, Amadou Ba, man de musuma see bokk. Te pourtant am na kilifa yoo jamono boo xam ne ñoom umpu leen, ñëw nañu seet si ma pour ma attaquer Amadou Ba ci mbiru Guinée. Wallahi azim, te dama bañ. Te heure bi moom Ousmane Sonko ñu ko wër ba ci biir listam am na ñoo xam ne ñoo fi nekkoon di gëmloo Sénégalais ne Amadou Ba guinéen la, te moom mi ngi leen fat. Xam nga kilifa suy wax day waxee dëgg. Kilifa waroo waxee maanaam lu dul dëgg ba sa moroomu rakk di la ne lii du dëgg. Gàcce la ci man ma toog ne Ousmane Sonko waxul dëgg, mais il fallait ma def ko parce que su ko defoon ci néeg, ci néeg la yem, mais dafa toog ci mbooloo def ko, ma war a tam toog ci mbooloo weddi ay fenam. Te li ma bëgg lenn kese la, mooy moom na prouver. Xëj na peut-être démb ci guddi ba tey bind nañ ko, mais nañu génnee documentation bi ñuy prévoir ne lii mooy carte de séjour, parce que man am naa sama documentation bopp, am naa ko depuis des années. Parce que yoon bi ba ma koy tracé, bu dee Ousmane Sonko dëgg la ne Pastef 2014 la judd, li ma liggéey ci Sénégal bind ko pour Sénégal, Yàlla sedd ne moom ak Pastef. Dama nekkoon ndaw di jël note di ko liggéey. Sénégal am na fi kilifa yoo xam ne dama doon dugg seen kër guddi Pour ñu waxtaanee Sénégal, waxtaanee surtout mbiru étranger yi. Xam nga dañ may toppee naan ma ay étranger, étranger, mais est-ce que xam ngeen ne Sénégal étranger yi ñoo ko bloqué? Xam ngeen loolu? Wallahi azim, Sénégal étranger yi ñoo ko bloqué en amont et en aval, maanaam mooy ci kaw ba ci suuf ñoo ko bloqué. Li tax may wax loolu, xam nga lu tax? May jox exemple mu ndaw pour ñu ñëw ci waxu guinéen yi. Man ragaluma benn wax, parce que man ku sa dëkk, qualificatif sa dëkk laa lay jox. Ñi dëkk Guinée, c'est des Guinéens. Te dama ne ñu fi nu ñu bëree Sénégal du yoon te warul nekk yoon. Ndax dañoo hérité ci benn état boo xamante ne maanaam mosuñu gérer suñu frontière. Mais taxul nag ma def Guinéens yi noonu. Man Guinéen du ñu samay noonu, même si que maa ngi gis lu nekk, di yëg lu nekk, mais Yàlla ak ma fi teg may wax ba tey, te gëwuma ku dul Yàlla. Ku dégg sama wax xam ne Yàlla kese laa doyloo. Hasbiyallahu wa ni'mal wakiil, loolu kese laay dund sama làmmiñ, te loolu amul mbindeefu Yàlla bu koy dindi sama làmmiñ. Moo ma toogloo fii, moo ma teg fii. Mais li wër ba wër mooy na ma Ousmane Sonko génneel documentation ñoom bu ñu prévoir carte de séjour ba mu ne assemblée lañ koy régler. Du ko mës a génne, parce que ay fen la, ay fen yu rëy la, fen yoo xam ne fen yu ma bert la. Te xam naa tamit ne fen yi bert nañ ñoo xam ne ñu ngi ci biir Pastef, ndax xam naa ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir Pastef, topp ñu Ousmane Sonko nag jëmm ji, dañ koo topp nag Sénégal. Ba ma koy jàppale, di ko dimbali, di gëm mbiram, di ko xeexal. Taatu benn nit, wallahi martaat du ma ko def, di calculer ay remaniement après élection législative nag poste du ma ko def. Démb ak léegi kilifa bu nekk woo na ma Sénégal pour ma bañ a def point de presse bi, pour ma bañ a tontu, pour ma bañ a wax. Soxlawu ma ko. Xam nga lu ma soxla mooy sénégalais bi jiitu biir Sénégal, mooy carte séjour, mooy
Sénégalais d'abord.
Mooy sénégalais yi jiitu biir Sénégal. Tant que defuñu carte de séjour, sénégalais bi du jiitu biir Sénégal. Tant que defuñu carte de séjour, dund bi day gën a yomb. Tant que defuñu carte de séjour, état bi lu mu mënti suivre. Suñu école yi ngi nii léegi, maanaam képp ku fi am doom en tant que sénégalais, da ngay obligé dem yóbbu ko école privée, parce que maanaam suñu école yépp ay doomu étranger ñoo si nekk. Wallahi loolu am. Suñu hôpital yi dañ koy jël transformé ko maanaam en usine de fabrique d'étrangers, rien que pour ñëw wasin si, te duñ sax fanaan. Da ngay gis ko wasin 12 heures, heures génn na dem ñibbi, parce que naye naa fay hôpital bi xaalis. Te looloo fi am. Di am yëpp doomu étranger ñoo koy indi, parce que dañoo naye ñàkk seeni doom. Médecins yi mën nañ ko, duñ ko weddi. Dama jàng sociologie sénégalais avant may dem dina damay politique. Dama jàng xam li sénégalais yi soxla avant may dugg ci politique. Ba may dugg ci politique dëgg, jàllaa ba daan sol, sol carax, dugg ci ay car rapide, dugg ci ay marché, dugg fépp. Te am na ay délégué de marché yu bëri xàmmee nañ ma, am na ay délégué de transport yépp xam nañ ma, parce que dama liggéey bind. Te li ma bind yépp dama koo gëm ci Sénégal, ni ma gëmee islam ne diine la ci man. Moo tax képp ku jàpp ne danga may menacer, danga may xoqatal, dama nar a bàyyi yoon bi, yaa ngi fen sa bopp. Ñoom seen bébét bu njëkkoon mooy dañ ma bëggoon accuser appel à la haine. Loolu la njëkkoon jàpp, bëggoon ma tëj. Ñoom ña ko laloon ñoom seen biir, ñoom seen bopp ñoo ñëw yorleeku ñëw wax ma ko. Ma def deux émissions boobaa pour tontu leen, ne leen li may xeexal carte de séjour ak li may wax, sama diine terewu ma ko, loi sénégalaise terewu ma ko, loi CEDEAO terewu ma ko. Pour ñu xam ne suñu jugee ne maanaam ci dañuy nax seen bopp, ñu teg ko ci suuf, ñu teg ko ci suuf, waxtaan di am. Musuma négocier ak kenn. Te mbiru carte de séjour yi, man maa leen ko wax, billahi wallahi azim, dina am Sénégal. Man maa leen ko wax. Maanaam loolu la tubaab bi tuddee plagiat. Maanaam nga jël sa programme nekk Sénégal. Amuñu benn solo ci yow. Sénégal dafa war a changer, te nationalistes yi am nañ loo xam ne liggéey nañ ko ci, nga bëgg maanaam Li am, c'est du plagiat de programme. Man yàgg naa seetaan élection ci ay dëkk yu nekk, mais mosumaa gis ñu dem ba fin élection yi, candidat bu ñëpp jàpp ne moom moo war a gagner, mu ñëw ne day plagier beneen programme. Et c'est décevant, c'est lâche, c'est de la bassesse. Ba ma ko wax dama leen ne dama gëm ne Ousmane Sonko du egg ci bassesse bu ñu ko bëgg yóbbu, mais malheureusement egg na ci bassesse bu ñu ko bëgg yóbbu. Te moom xam na ne que bassesse la, te ñu ko si dugal te nekk ci wetam, ñoom xam nañ ne man xam na, parce que ñooñu dañoo mérite wul wax.